رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
يا لذة الأوقات في أيامنا،
رمضان فيك عبادة وصيام.
فدموعنا بخدودنا رقراقة،
تسقي قلوبا زانها إسلام.
تسقي قلوبا زانها إسلام.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salawatullahi wa salaamuhu ala ashrafi al anbiyai wal mursalin, sayyidi al awwalina wal axirin, Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa ashaabihi bukratan wa asila. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokki déglu jataayu Ramadan, dellu siwaat nanu di àndaat ak yéen ci beneen jataay. Di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu nangul nu sunuy koor, nangul nu sunuy naafila, nangul nu sunuy sarax, jéggal nu sunuy bàkkaar. Yàlla bu mu doon sunu mujj koor. Yàlla nañ ko woor yeneeni weeru koor yu bari, koor gu dikk fekk nu ci wér ak wérle ak mucc ak muccule, te lu ñu ci woor buur bi nangul nu ko subhaanahu wa taala. Mbokk yi, ñu ngi wéyal sunu waxtaan ci sahaaba bu mag bi di Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu. Ñu ngi tolloon ci fanam yi mujj ci kaw suuf, ci génn àddunaam, ci génn àdduna gu daw yaram gi nga xam ne dañ ko boom. Ki ko boom di ab majuus, koo xam ne nii yéefar la, moo ko boom, ñu ko doon tuddee Abu Lu'lu'a. Waxoon nañ démb bi mu ko jamee ba mu xëm, gannaaw bi deret ju bari tuuroo ci moom, bi mu ximmilikoo, lim njëkk a laajte mooy: "Ndax julli ngeen?" Ñu ne ko waaw. Mu ne: "Ku dul julli de amoo lislaam." Laajte ndox, ñu indil ko ko, mu jàpp. Bi mu jàppee julli. Démb yi tamit waxoon nañu waa Madina ni ñu jotee xibaar bi ba ku ne di ko tiislu, ñi naan dana ci jug, ñi naan fooguma ko. Démb yi tamit waxoon nañu seede yi nga xam ne ndaw ñi dajaloo nañu jox kàddu kenn, mu seedeel ko ne réussir na mission en tant que président de la République bi jiite jullit ñëpp. Waaw, mu seedeel ko seede yooyu. Ma ne la mu am moom la sunu njiit yi ci jamono yi di ñàkk. Jiite réew bay jeexal sa mandat, ñëpp taxaw, ndaw ña taxaw gërëm la. Loolu njiit lu ko am fii, rawatina sunu réew yi ci Afrique, des koy wàññi. Te booy wàññi sa baaraam yi mën naa bañ a dëpp ba jeex. Moom nag am na loolu, ñëpp seedeel ko, mag ak ndaw, ku ne seedeel ko. Te incha Allah ci njeexitu waxtaan wi da nga dégg mbokk saxaabaam yi seede yu rëy yu rafet yi ñu ko seedeel. Démb yi tamit waxoon nañu bi mu xamee ne dafay faatu, mu yónni doomam Abdullah ibn Omar mu demal ko ci yaay Aïcha, laaj ko, sàkku ci moom ndigal ngir buñ ko mënee may, su ko mënee may, ñu suulandoo ko ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Abubakar, ba yaa Aïcha nangul ko ko, ne ko: "Kuntu uriduhu li nafsi wala uthirannahu al yawma ala nafsi." Bërëb bi mu bëgg ñu denc ko fi de, man de bërëb bi laa bëggoon ñu denc ma fi, sama bopp laa ko dencaloon, waaye gannaaw moom bëgg na ko, danaa ko xañ sama bopp jox ko ko.
Noonu la ko defee, xañ boppam, xañ boppam bërëb ba, jox ko Seydina Omar radiallahu taala anhu. Démb foofu la ñu taxawoon. Ñu war a dooree tey bi doom ji jógee ci yaa Aïcha war a ñëw ci baayam, muy Abdullah ibn Omar, war a ñëw ci baayam Seydina Omar, wax ko xibaar bi mu jëlee ci yaa Aïcha. Bi mu seenee Abdullah ibn Omar di ñëw rek, fekk fi mu tëdd dañ ne ko Abdullah ibn Omar a nga ne la di ñëw. Dafa wax ne irfa'uni, yëkkati leen ma. Ñu yëkkati ko, am kenn ku toog mu wéeru ci kawam. Ci la ne ko maa la dayka, loo jëlee ne xibaar ca yaa Aïcha? Mu ne ko la nga bëggoon loola la defal. Azinat nee na may nañ la wala may na la la mu séddeewoon, la mu séddoon boppam doon bëgg bu faatoo ñu dencal ko, ñu denc ko fa. Nee na xañ na ko boppam, jox la ko, nangul na la ko soo faatoo ngir ñu denc la fa. Ci la ne alhamdulillah, maa kaana min shay'in ahammu ilayya min dhalika, maa kaana min shay'in ahammu ilayya min zalika. Amul lu ma bëggoon, lu ma bëggoon ngir am ko lu gën a kawe ci man ne lii ma am nii tey, amul lu ma bëggoon lu ko gën a kawe. Amul, amul lenn lu ma bëggoon lu gën a kawe lii ma am nii tey. Amul, amul de. Maanaam daal la mu gënoon a bëgg, la gënoon a doon bëgg-bëggam, am na ko, mooy bu faatoo ñu suulandoo ko ak Yenent bi ak Seydina Abubakrin Siddiq. Te loolu mu ne am naa ko tey. Kon nag fa ida ana qadaytu faxmiluuni thumma sallim fa qul yastadinu Umar, Umar ibn al-Khattab, fa in adinat lii fa adxuluuni wa in radatni rudduuni ila maqaabiri almuslimin. Su ma faatoo, yanu leen sama jaat, ngeen jëmale ma ca fañ denc Yenent bi ak Seydina Abubakar. Fa la yaay Aysa dëkk, wax naa la ko ci waxtaan wi weesu. Waaw, fa la dëkk, fa la daan defee lépp, jullee mag lépp fa la ko daan defee. Di weddi waxu ñi naan ku jullee ci armel wala ci jàkka ju ñu suul nit amoo julli. Waxuñu dëgg, ma waxati ko te dama koy répété, damay wéy di ko répété, di ko répété waat. Ku la wax ne ku ñu suul ci jàkka, jàkka ja ku fa julli amoo julli, waxul benn dëgg. Man maa ko wax, waxul benn dëgg, waxu ko. Ab ignorant la rek boo xam ne texte diine yum déggul la jël di ko manipuler, di ko firee moom salon dégginam bu gàtt li koy firee. Yaa Aïcha nee naa la ci néegam la ñu suul Yenent bi, fa la ñu suul Seydina Abubakar. Espace bu ndaw a fa des bu mu dencal boppam. Ca néeg ba la dëkk, ca néeg ba fa la dëkk, fa lay yeewoo, fa lay jullee, fa lay defee lépp. Ñaanoon bu faatoo ñu suul ko foofu, far Seydina Omar bëgg ko, mu ne da koy xañ boppam jox ko Seydina Omar. Seydina Omar nag ne bu ma faatoo yóbbu leen ma ba ci buntu néeg yaa Aïcha, ngeen taxaw, bu leen dugg de. Su ngeen taxawee ngeen ne ko Omar mi ngi sàkku ndigal, Omar a ngi sàkku ndigal. Su joxee ndigal ngir ñu dugal ma ci biir néeg ba suul ma fa, alhamdulilah, ngeen dugal ma fa suul ma fa. Su gàntoo joxewul ndigal, yóbbu leen ma ci armée la jullit ñi ngeen suul ma fa. Waaw, ba mu faatoo ñu yóbbu ko. Yaa Aysa gàntalut, dana bismillah na dugg si. Waaw, bismillah na dugg si. Loolu la wax ndeysaan. Ñu toog tuuti rek, umul muminin Hafsa dikk, di soxna Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak yeneeni jigéen, nekkoon soxna Yenent bi, nekk doomam Hafsa, ñëw seet si papa ji ndeysaan. Waaw, ñëw seet si papa ji ndeysaan. Aha.
Bi mu dugg see, mi ngi ànd ak yeneen i jigéen. Bi ñu gisee ne Xafsa mi ngi ñëw rek, Abdullah ibn Omar nee na ñun ñëpp ñu jóg, mu daal di dugg si. Bi mu dugg see, toog ci baay ji, jooy jooy métti lu tolloog waxtu mi ngi jooy. Seydina Omar jox ndigal góor ñi ñu dugg si. Nee na ca biti lañ toll di dégg jooyu Xafsa yi, ndeysaan. Ñoom ñaar ñooñu tëddandoog moom yëpp, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ci ne may na ko doomam. Seydina Abubakar may na ko doomam, mooy Aïcha. Seydina Omar may na ko doomam, mooy Xafsa. Doomam jooju nag mu mayoon Yonent bi di Xafsa, bokk ci ummul muminin, ndeyu jullit ñi. Bi baay ji tollee foofu, ndeysaan, ñëw na seet si ko, jooy jooy yu métti. Jooy jooy yu métti. Bokk na ci tur yam ko wooye bu mu ko gisee: "Baay, yow àndandoo Yonent bi, yow goro Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow buuru jullit ñi." Tur yooyu la ko wooye, ndeysaan. Ah, bi ñu gisee ne nag góor gi day dem, day faatu, ci la ko ñëpp ne: "Joxel say ndenkaane." Waaw, joxel sa ndenkaane, sa testament. Wax boo fi bàyyeekoo, kan moo lay wuutu? Waaw, tuddul benn tur, bàyyi ka ca des ne diw na ma wuutu. Def na leen biñ ko waxee loolu, dana gisuma ku gën a yey ci mbir mi ngir wuutu ma ci ñi ma bàyyi ginnaaw, ci ñi nga xam ne nii faatu nañu fekk laata, ci ñi nga xam ne laata, ci ñi nga xam ne laata Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di faatu daf leen a gërëmoon. Ñooñu gisuma ku gën a yey pour mu wuutu ma. Mu ne ku ci mel ne Ali, ku ci mel ne Uthman, ku ci mel ne Zubayr, ku ci mel ne Talha, ku ci mel ne Saad, ku ci mel ne Abdurahman ibn Awf, ñii gisuma ci ku gën a yey moo fi bàyyeekoo ñu jiitu ñu wuutu ma. Mu ne nag Abdullah ibn Umar daf may seedeloo rek, damay jël Abdullah ibn Umar, li tax may wax lii mu fekke ko, moom témoin la, waaye moom wa laysa lahu min al amri shay'un, moom mbirum xilaafa gi dara amu ko ci. Bu may wax lii nag pour mu seede ma ne tur yi ma tudd daal, ñii gisuma ñu tànn ci seen biir ku gën a yey pour mu war ma wuutu. Ñamu tudd, kenn ko ca wuutu mooy Seydina Usman radiyallahu taala anhu. Mu ne ah, fa in asaabatil imratu Saadan fa huwa dhalik. Bu fekkee nag ci biir ñii ma tudd dañ cee tànn Saad, mu ne ah, kon boog mi ngi noonu, ñoo ko doyloo tànn ko, mooy Saad bun Abi Waqaas. Wa illa, su fekkee tànnuñu ko, keneen lañ tànn, fal yastain bihi ayyukum ma umira, kuñ ci tànn, ah, na jël Saad taf ko ci wetam. Ndax fa inni lam a'dilhu an ajzin wala xiyaanatin. Folli naa ko, faloon naa ko gaa, mais dama ko folli. Li tax ma folli ko, folliwuma ko ngir dafa tële wala dafa trahir. Waaw, folliwuma ko ngir dafa tële wala dafa trahir, taxul ma folli ko. Beneen sababa tax ma folli ko. Kon ku mënti faluwaat, na ko teg ci wetam, ndax gis na compétence bi nekk ci Saad bun Abi Waqaas, moo tax mu joxe conseil yooyu noonu la ne buñ ko deful mu nekk xalifa it, ku mënti doon xalifa na ko taf ci wetam. Mu ne nag maa ngi dénk xalifa yi ci sama ginnaaw, maa ngi dénk xalifa yi ci sama ginnaaw, maanaam ki war a nekk xalifa ci sama ginnaaw, maa ngi koy dénk mu bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo gàddaayoon jugee ko Màkka ñëw fii ci Madinatu Munawwara. An yaarifa lahum xaqahum wa yaxfada lahum xurmatahum. Maa ngi koy dénk na fexe xam seeni droit, mu respecté ko te sàmmonteeg seen worma. Ñi nga xam ne ñoo gàddaay, bàyyi seen kër ya, bàyyi seen alal ya, bàyyi seen njaboot ya, Màkkatal Mukarram, topp Yonent bi ñëw Madinatul Munawwara. Ñooñu, képp ku fi nekk xalifa, maa ngi lay dénk na nga leen fonk. Maa ngi koy dénk tamit waa Lansaar yi nga xam ne ñoom ñoo dalal muhaajiriina yi génn seen kër yi, seddoog ñoom seen alal yi, seddoog ñoom seen tool yi. Waa Lansaar yooyu nga xam ne nii ñoom ñoo defar terrain bi, tabawwa'ul daara wal imaana min qablihim, Tabawwa'u daara wal imaana min qablihim. Ñi nga xam ne ngëm Yàlla, laataa ñuy jógee Màkka di ñëw Madina, fekk na ñu gëm Yàlla, toog di leen xaar. Terrain bi ñu defar ko ba mu nooy ci ñoom. Ñooñu ne maa ngi leen di dénk it, képp ku nekk xalifa na leen bàyyi xel. Ku def rafet rafet mu nangu rafet rafetam, ku ci juum mu jéggal ko. Wa usihi bi ahlil amsaari xayran fa innahum rid'ul islaami. Maa ngi koy dénk yi tamit képp ku nekk xalifa, waa Madinatul Munawwara gépp na leen fonk, na leen bàyyi xel, ndax ñoom ñooy ndimbalu lislaam, ñooy ndimbalu lislaam. Waaw, waaw, ñooy ndimbalu lislaam. Maa ngi koy dénk ñooñu, na leen bàyyi xel. Waa Madina yii dañuy naqaral noon, ku noonu lislaam, waa Madina naqar la ñuy doon ci yow. Maa ngi koy dénk waa Madina bu mu jël ci ñoom lu dul la des ci seen alal, maanaam mooy lañ war a génne rek ci seen alal na ko génne. Lu muy jël ci seen alal bu mu doon force, waaye na ko jël gannaaw bu mu diisoog ñoom, waxtaan ak ñoom, ba jël ko ci seen coobare. Loolu maa ngi ko koy dénk. Maa ngi koy dénk it ñi nekk biti Medina, nga xam ne ñoo nekk ca dëkk kaw ga. Wa usihi bil arabi xayran fa innahum aslul arabi wa maadatul islaami. Maa ngi koy dénk kaw kaw yi nekk biti Medina, ñu dëkk ca dëkk kaw ga. Maa ngi koy dénk na bàyyi xel ñooñu, ndax ñooñu ñooy cosaanu arab, ñooy cosaanu arab yëpp, fa la arab yëpp bàyyi ko. Mi ngi mel ni Madina bu ñuy Ndakaaru, waaye waa Ndakaaru ñu naan Ndakaaru kenn dëkku fi, koo dàq maamam mu génn Ndakaaru fay cosaanu dëkkam. Noonu la arab ya wala arab ya muy wax nekk ca benn bëti Medina, dëkk ca dëkk kaw ya, koo dàq ci biir Medina rek day delluwaat foofu, day delluwaat foofu. Waaw, te ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo dimbale jullit ñi, ñoo yokk seen mbooloo yi. Waaw, maadatul islam mooy matière, ñoom ñooy matière l'islam. Maanaam l'islam su fekkoon ne benn tabax la, ñoom ñooy matière bi ñu tabaxee tabax bi. Ñoom kaw kaw yooyee dëkk ca dëkk àll. Maa ngi dénk ñooña na jël ci ñoom ci seen alal ca ña am, delloo ko ca ña ñàkk, delloo ko ca ña ñàkk. Waaw, du ñu nuy neexal nag comme ni muy neexalee waa Madina. Déedéet, ñooñu moom du ñu ñuy neexal. Buñ demee ci ñoom, ni ñu bindoo mooy il faut nga wan leen ne autorité nga pour ñu nangu laa jox ñoom ña am, nga delloo ko ca ña ñàkk. Kii nekk xalifa, maa ngi koy dénk bi zimmatillahi wa zimmati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ahlu zimma, ñi nga xam ne ñi ngi fii ci Madina gaa dunu ay jullit, ay juif lañu wala ay chrétien, waaye kóllërante nañu ak jullit ñi ba xeexuñoo ak ñoom, dëkk nañoo ak ñoom ci jàmm. Ñooñu maa ngi leen di dénk na rafetal jëmee ci ñoom. Ñi muy xeexal daal mooy ñi nga xam ne dañoo feddi géew ci ñoom, ñëw di dal ci kaw jullit ñi. Su boobaa nag ñooñu lay mën a xeex ak ñoom. Waaye ñi nga xam ne ñu ngi dëkk ak ñoom ci jàmm, xeexuñoo ak ñoom, bundu xataaluñ leen, fasante nañ kóllëre ak jullit ñi, donte tuddaguñu baatu seede yi, nekk chrétien wala juif, nañu woy di dëkk ak ñoom dëkk bu rafet. Waaw, ndax Yonent bi ne woon na ku rey ci ñooñu kenn, rëbbum Yàlla ak malaaka yëpp dal na ci sa kaw. Waaw, chrétien bi nga xam ne nii xeexul ak yow, jotewul ak yow dara, mi ngi dëkk ak yow ci jàmm, nga dem rey ko, merum Yàlla mu rëy nga ciy jëlee ci jëf jooju noonu le, wala juif bi. Kañ nga sañ a rey kooko wala nga jëflanteeg moom la ñuy jëflanteeg ku ñu war a xeexal, mooy bu demee ba feddi géew di la xeex dal ci sa kaw, ah, boobaa nag da ngay dal ci kawam. Waaw. Ñu bañ leen a tegit lu nu àttanul, maanaam impôt, ña nga xam ne ci ñoom dafa am impôt yu ñu war a jël ci ñoom, ñu bañ a jël ci ñoom nag lu ëpp, waaye ñu teg leen loo xam ne lu ñu àttan la.
Loolu bokk na tamit ci li nga xamee ne ni amirul muminin Seydina Umar ibnul Xataab dénkaane na ko laataa muy faatu. Allahu akbar. Ah, malakul mawti dikk na, malakul mawti dikk na. Ndeysaan, amirul muminin wuy ji na boromam Seydina Umar ibnul Xataab. Laa ilaha illa Allah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Cey, Seydina Umar faatu na. Ndeysaan, Seydina Umar ibnul Xataab faatu na. Seydina Umar ibnul Xataab faatu na. Est-ce que bi mu faatoo ñu génnee ko néegam, yanu ko. Abdullah ibn Omar nee na ñu dem ba ci buntu néeg yaay Aïcha, ne ko yastadinu Umar ibnul Xataab, qaalat adxuluhu. Ñu ne ko Umar ibnul Xataab mi ngi sàkku ndigal, mi ngi demander permission. Yaa Aïcha ne dugal leen ko, dugal leen ko. Ndeysaan, ñu dugal ko ci biir néeg ba, denc ko fa. Yaa Aïcha toxu, ndeysaan, génn néeg ba. Allahu akbar, allahu akbar. Cey, nettali bi yëpp boo demee ci Sahiihul Buxaari di nga ko fa fekk, ca fadailu ashaabi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que Seydina Omar faatu na? Abu Waa'il nee na bi Seydina Omar faatoo, Abdullah ibn Mas'ud dafa ñëw, ñu tàgge ko ko. Fekk dafa tukki woon, bi mu yegsee lañ ko tàgge Seydina Omar. Abu Waa'il nee na falam arra yawman kaana akthara baakiyan wala xadinan minhu. Keroog gisuma ku gën a jooy wala mu gën a jàq Abdullah ibn Mas'ud biñ ko tàggee Seydina Umar ibn al-Khattab. Ci la waxee ne maa ngi waat ci Yàlla ne bu ma xamoon ne ab xaj bëgg na Umar, danaa bëgg xaj boobu. Maa ngi waat ci Yàlla ne su ma xamoon ne ab xaj bëgg na Seydina Omar, danaa bëgg xaj boobu. Abdullah ibn Abbas radiyallahu taala anhu def ay seede ci moom bi mu faatoo. Lan la wax? Dane kaana wallahi xalifa al islaami wa ma'wal aytaami wa mahalla al imaani wa muntaha al ixsaani wa naada du'afaa'i wa maqila al xunafaa'i, kaana lil xaqi xisnan wa linnaasi awnan, qaama bi xaqi llahi saabiran muxtasiban xatta adhara addiina wa fattaxa addiyaara wa dakara allaha azza wa jalla ala attilaali walbiqaaci waquuran lillahi fi rraxaa'i wa shiddati shakuuran lahu fi kulli waqtin, fa aqaba allahu man yubgiduhu nadaamata ila yawmi alqiyaamati. Laa ilaha illa Allah. Ndaw seede yu rëy. Abdullah ibn Abbas moo koy seedeel Seydina Umar ibn al-Khattab. Lan la wax? Dane yal na Yàlla yërëm baayu Xafs. Waaw, baayu Xafsa, yal na ko Yàlla yërëm. Wallahi doonoon na kilifay lislaam, di ñaan kilifay diine ji, kilifay diine ji. Seydina Omar bi mu faatoo, Abdullah ibn Abbas dane wallahi doonoon na kilifay diine ji. Waaw, doonoon na kilifay diine ji. Donte mas naa dégg ku ne diine ji amul kilifa. Kay Yàlla, diine ji amul kilifa. Dañ naan kay kilifay nit ñi, waaye diine ji Yàllaay kilifaam. Xaw ma nu mu ko ràbbalay waxam noonu. Dafa am ñu bëgg wax di wax rek te xamuñ li ñuy wax. Bu dee lool nga wax noonu, loolu moo am. Mais kon Seydina Abdullah ibn Abbas li mu wax ne Seydina Omar kilifay diine ji, kon dang naan diine ji amul kilifa, Yàlla mooy kilifa. Wallahi kaana wallahi xalifa al islam. Mu ne Seydina Omar kilifay lislaam la. Wa ma'wal aytaami, moo doon tàppukaayu jirim yi. Ñu seen baay faatu, yëguñu woon ne seen baay faatu na, ndax am nañu baay ju tudd Seydina Omar. Wa mahallal imaan yi, moo doon bërëbu ngëm Yàlla.
Boo doon wër gëm Yàlla rek, boo dajeeg Omar jëlal yóbbu. Wa muntahal ihsaani mooy frontière rafet, rafet, lu rafet, lu baax, ca Omar la fekk baax. Moo doon daj dëpp ga. Waaw, wa muntahal ihsaani moo doon daj dëpp def mbaax. Waaw. Wa naada duafa yi, am ñu bind wa malaada duafa yi. Bu dee naada duafa yi moom mooy penci. Wa naada duafa yi mooy pencu ñu doyadi, ñu faible ñi, ñu néew doole ñi. Waaye boo ne malaada duafa yi mooy wéeruwaayu ñu néew doole yi, booboo gën a jub tabaarkalla. Moo doon wéeruwaayu ñu néew doole yi. Wa maqilal xunafaa yi, am ñu bind xulafaa yi, moo doon conseiller te gënoon a xelu ci xalifa yi. Ñii ne xunafaa yi ñu sell ñu baax ñi, moo ci gënoon a xelu. Kaana lil xaq xisnan, dëgg rek Omar sato la ci woon, tata la woon, tata dëgg, tata dëggu la woon. Tata mooy fu ñuy dugal, comme li ñuy wax gilet anti-balle yooyu noonu, ci boo ko solee noonu la amee lu tudd tata, loo xam ne buñ daan xare démb, boo fa dugalee sa njaboot, sa alal, yooyu yëpp noone duñ ci am accès. Mu ne nag Omar nag moo doon tata dëgg. Wali naasi awnan, moo doon dimbal ci nit ñi. Qaama bi xaqillaahi saabiran muhtasiban, taxawal na dëgg te Yàlla rekk tax, doon ci ut payug Yàlla. Xata azhara diina, ba diina ji yëpp fes, ñëpp gis ko. Wa fataxa diyaara, moo ubbi réew yëpp, ubbi dëkk yëpp. Wa dakara Allaha azza wa jalla ala tilaali wal biqaa'i, fépp foo xam ne nii fu tàlli la wala fu nuuxu ci kaw suuf, Omar toog na fa di tudd Yàlla. Waquuran lillahi fi raxaa'i wa shiddati, ku amoon caractère la ci wàllu Yàlla. Moo xam jamono yu mbir yi taree la wala jamono yu mbir yi yombee, shakuran lahu fi kulli waqtin. Waaw, waquuran lillahi, dafa amoon caractère ci Yàlla, waaye nag ku daan sant Yàlla la bu mbir yi taree ak mbir yi bu mu yombee yëpp. Mbir yi bu yombee day sant Yàlla, bu mbir yi taree day sant Yàlla. Moo tax képp ku ko bañ da ngay des ginnaaw ba yomal qiyaam. Loolu la Abdullah ibn Abbas wax bi Seydina Omar génne àdduna. Waaw. Ba tey Abbas ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu seedeel na ko ne dëkkandoo laa woon ak Omar. Kuntu jaaran li Omar ibn al-Xattaabi. Fama ra'aytu ahadan min annaasi kaana afdala min Umar illa inna laylahu salaatun wa inna nahaarahu siyaamun wa fi xaajaati nnaasi. Abbas ibn Abdul Muttalib nee na maa dëkkandoo woon ak Omar, mosuma gis ku ko gën, mosuma gis ku gën Omar. Waaw, gisuma woon ku gën Omar. Guddi gi da daan julli, bëccëg bi mu daan woor ak nekk ci soxlay nit ñi. Omar ci lii la nekkoon. Waaw. Xudayfa bi Seydina Omar faatoo, mu ne lislaam bi Omar di dund daa meloon ne jenn waay joo seen muy ñëw, du dolleeku lu dul ak jege, lu muy gën a ñëw day gën a jege. Waaye bi Omar ibn Xataab faatoo, lislaam daa mel ne jenn waay jooy gis nii mu lay wan ginnaaw di dem, lu muy gën a sori dootoo ko gisati. Tabaqaatu Ibnu Saad, tome 3, page 285, wax jooju fi la nekk. Li ma mujj wax léegi, Abbas ibn Abdul Muttalib wax ko, Suyuti moo ko génnee ci Xilya, tome 1, page 54. La ca la jiitu woon, Abdullah ibn Abbas seede ko, boo demee ci Ar-Riyadu Nadira, tome 1, page 35, di nga ko fa fekk. Kon seede boobu la Xudayfa seede ne Omar daal bi muy dund daa mel ne lislaam da nga ko seen mu nekk nële di ñëw, lu muy gën a ñëw di gën a jege. Waaye bi mu faatoo daa mel ne lislaam dafa wane ginnaaw, lu muy gën a sori dootoo ko gisati. Moom noonu la misaale dundu Omar, ni mu nekkee njëriñ ci lislaam ak faatoom, ni mu nekkee ndeysaan diis diis ci lislaam ak tiis tiis. Abdullah ibn Abbas nee na Seydina Omar dañ ko teg ci kaw lalam, sàngu ko, nit ñi tiim ko di ko ñaanal laataa ñu ko yëkkati. Nee na yëguma rek lu dul jenn waay jàpp sama mbagg, jàpp sama mbagg. Ma gestu xool ko, ndekete Ali ibn Abi Talib la. Daal di ñaanal Omar ne ko yàlla na la Yàlla yërëm. Bàyyi woo ci kaw suuf ku ma gën a bëgg Ku ma gën a bëgg bu may dajeeg Yàlla mel ni moom ne yow. Laa ilaha illa Allah. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab bi mu faatoo, Ali ibn Abi Talib moo ko seedeel seede yi. Abdullah ibn Abbas ne dama toog rek gis yëg ku teg sama loxoom ci sama mbagg, ma gestu xool ko, gis mu nekk Ali ibn Abi Talib. Lan la Seydina Ali wax? Dane ko amul koo bàyyi ci kaw suuf, su may fekki Yàlla bëgg a mel ni moom ne yow, maa ngi waat ci Yàlla, maa ngi waat ci Yàlla ne njortu naa, njortu naa ne dañ la war a boole ak Yenent bi ak Seydina Abubakar, boole la fu ñu denc, te boobu yëgagul li xew de. Ne Yàlla dana la booleeg Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, dana la booleeg sa ñaari àndandoo yii, muy Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Abubakar. Ndax dégg naa lu bari Yenent bi di wax: zahabtu ana wa Abubakar wa Umar, man ak Abubakar ak Umar ñoo ànd, wa daxaltu ana wa Abubakar wa Umar, maag Abubakar ak Umar dugg nañ bërëb sàngam, wa xarajtu ana wa Abubakar wa Umar, maag Abubakar génn nañ ak Umar. Mu ne Yenent bi lu li ma dégg ci moom muy wax wax yu mel nii, maag Abubakar ñoo doon dem ak Umar, maag Abubakar ak Umar ñoo dugg, maag Abubakar ak Umar ñoo génn. Li ma dégg li Yenent bi wax ko munul ñàkk moos bi nga faatoo ni Yàlla dana la booleeg Abubakar, dana la booleeg Omar. Waaye bi muy wax loolu xamagul ne sax Abubakar demandé na yaay Aïcha ba may ko ñu war ko suul ci fi ñu suul Yenent bi ak Seydina Abubakar. Loolu Buxaari moo ko nettali, xadis 3685. Abdullah Ibn Abbas ci la ñuy jeexalee seede yi, ci la ñuy jeexalee tamit page bi nu ubbiloon amirul muminin Seydina Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu. Ndeysaan, ndeysaan, seet Abdullah Ibn Abbas daf ne: akthiru dhikra Umar fa innakum ida dakartumuhu dakartum al-adla wa ida dakartum al-adla dakartum Allaha tabaraka wa taala. Na ngeen bari lu ngeen di tudd Umar, na ngeen bari lu ngeen di waxtaanee Umar, ndax su ngeen waxtaanee Umar rek waxtaane ngeen maandu, te su ngeen waxtaanee maandu tudd ngeen Yàlla. Est-ce que na ngeen bari lu ngeen di tudd Seydina Umar di ko waxtaanee, su ngeen bari le lu ngeen koy waxtaanee yéen a ngi waxtaanee maandu, te su ngeen bari le lu ngeen di waxtaanee maandu yaa ngi mel na ne yéen a ngi tudd Yàlla. Boo demee ci Usdul Xaaba tome 4 page 153 da nga ko fa fekk. Dañuy jëlee ci nettali boobu ne waxtaanee ñu baax ni ndekete yiw wu rëy a rëy la, ndax Abdullah Ibn Abbas moo ne bu ñuy waxtaanee Seydina Omar day mel ne ñu ngi tudd Yàlla. Xoolal wax ju rëy jooju, ndax lan? Maanduk Seydina Omar la ñuy waxtaanee. Bu ñuy waxtaanee Omar rek ñu ngi waxtaanee ku maandu. Waaw, te bu ñuy waxtaanee maandu mel na ne Yàlla la ñuy tudd, ndax Yàlla mooy ku maandu ki. Waaw, nit mbaax gi muy baax, mbaax googu noonu le lu bàyyeekoo ci Yàlla la. Nitu Yàlla bi, nitu Yàlla ki ñaan nitu Yàlla, waxtaanee nitu Yàlla mooy waxtaanee Yàlla, ndax la tax mu nekk nit bañ teg ca Yàlla, Yàlla la. Waxtaanee nit koo xam ne nii ba mu doonee nit ba tax ñu teg ca nitam nga nitu Yàlla, waxtaanee ko mooy waxtaanee Yàlla. Mbokk yi, amirul muminina ngoog, mënuñoo tëj paasam lu dul nee nañ ko jazaaka Allahu anna wa an il islaami wal muslimina xayral jaza. Seydina Umar, Yàlla na nu la Yàlla fayal, wuutu Yàlla wuutu noog jullit ñëpp, fayal ñu la yiw, fayal ñu la ngën ji fay. Waaw, ndax taxawee nga la nga waroon a taxawee lépp ci sa mission ba réussir ko ci donn Yenent bi wuutu ko sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ñu la Yàlla fayal, Yàlla nu la Yàlla fayal, Yàlla nu la Yàlla fayal. Mbokk yi, amirul muminina nga Seydina Umar ibn al-Khattab, incha Allahu taala tëj nañu paasam. Bu ñu del si waatee xëy na altine lay doon, ndax suba ñu ngi ci yittey conférence ak mbokk COSEC yi, incha Allah dana xat ngir ñu mën a def enregistrement, waaye lëndeeg jàmm danañ delsi. Bu ñu delsee altine ñu ñëw nag ci keneen ci jàmbaar yi àndoon ak Yenent bi, muy Seydina Ousmane ibn Affan, borom kersa ga, borom kersa ga ndeysaan, Zun Nurayni, borom ñaari leer ya. Incha Allahu taala danañ ci dikk ci waxtaan wii di dikk bu ci Yàlla àndee. Yàlla nu Yàlla fayal Seydina Omar, Yàlla nu Yàlla fayal Seydina Abubakar, Yàlla nañu Yàlla fayal Seydina Ousmane, Yàlla nañu Yàlla fayal Seydina Ali, Yàlla nañu Yàlla fayal mbooleem saxaaba yeneen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye Yàlla nañu Yàlla fayal yeneen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñëw ci xel-xelu. Waaw, xel-xelu tey bi dañ koy jëlee ci waxu genn kilifa bu tudd Serigne Habib Sy Dabakh. Waaw, ndax na ñu jëlee waxu arab ya mu nekk lu am njëriñ di xikma fii ci réew mi it am na fi kilifa yu tedd yu fi nekk yu wax wax yu am njëriñ. Waaw, tey kenn ca ñoom Serigne Habib Sy Dabakh, te waxam ji xadis la waaye daf ko wax ci wolof. Dana jullit bi war nañoo séentu ci moom ay sikk yu bari ba mu des fen. Jullit bi war nañoo séentu ci moom ay sikk yu bari ba mu des fen. Xadis ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laaj jullit ndax dana nekk yakunul mu'minu jabaanan, xaala naam. Ndax jullit dana doon ko ragal? Mu ne waaw. Ndax jullit dana doon baxiilan, ku nay? Mu ne waaw. Ay yakunul mu'minu kadaaban, ndax jullit dana doon fenkat? Yakunul mu'minu kadaaban, jullit dana doon fenkat? Xaala laa, déedéet. Mu ne jullit du doon fenkat, jullit du doon fenkat, jullit du doon fenkat. Fen aka bon te yées. Mboolem yu bon yi rek day juddoo ci fen. Ku dem ba ñemee fen, seenul ci moom lu bon lu nekk ñeme na ko def, lu ne nag ñeme na ko def. Moo tax mu ne jullit bi war nañoo séentu ci moom ay sikk yu bari ba mu des fen. Nañ ci xalaat, loolu lañ indi ci xel-xelu. Jullit bi war nañoo séentu ci moom sikk yu bari ba mu des fen. Jullit moom ala kulli xaalin du fen. Mu ngoog, loolu moo doon xel-xelu, ñu xalaat ci. Dafay ñu ñëw ci ñaanu bis bi di suukaru koor, yëkkati jataay bi incha Allah. Mbokk yi, tey li ñuy indi ci suukaru koor, xadiisu Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, bu amaan koo xam ne dafa am gaañu gaañu ci yaramam wala góom bu nekk ci yaramam, nan lay def, nan la koy fajee? Day jël baaraamu sànnikaay bi, booy taaya baaraam boobu ngay tàllal, moom la ñuy tuddee sababa. Baaraamu sànnikaay bi moom lay jël, taqal ko, taqal ci comme ni ko Ibnul Qayyim di firee bi mu ne waxee xadis bi ni mu ko firee, ñu day jël tëflitam ci gémmiñam, samp ko ci suuf, taqal ko ci suuf si, daal di jàng baat yi, dawale ko fa góombane. Waaw, lan lay wax? Bismillahi turbatu ardina bi riqati baadina li yushfa bihi saqimuna bi izni rabbina. Turbatu ardina bi riqati baadina li yushfa bihi saqimuna bi izni rabbina. Am na riwaaye boo xam ne dana rek yushfa saqimuna. Waaw, mooy bu Buxaari ba dane bismillahi turbatu ardina bi riqati baadina yushfa saqimuna bi izni rabbina. Mais riwaaye bi nu indi bu Muslim la, numéro 2194, Sahih Muslim moo indi bismillahi turbatu ardina bi riqati baadina li yushfa bihi saqimuna bi izni rabbina. Laa ilaha illa Allah. Eskay turbatu ardina, suufa sunu dëkk sii di Madinatul Munawara, suufa sunu dëkk sii di Madinatul Munawara, bi riqati baadina, ci loru ñenn ci nun, tëflitu ñenn ci nun, li yushfa bihi saqimuna, ngir nu saafara ci sunu feebari, bi izni rabbina, ci kàttanu sunu borom. Allahu akbar. Loolu daan jël rek tëflitam ya, taqal ko ca suuf sa, jàng ca baat yi rek, raay ko ca góomba rek. Boo koy saxoo di def léegi góom bi wow. Yonent bi ko jàngale. Xadis bi mbokk yi, li ci boroom xam-xam yi génnee ci xam-xam kenn xamul nu mu toll. Bokk na ci rek ci xam-xam yiñ ci génnee mooy ndekete kéemtaanu sunu borom yegg na ci nit kiy dund ca dëkk ba nga ganee àdduna, garab gu lay faj, garab gu lay faj Yàlla saxal na ko fa. Yow fi nga cosaanoo, sa cosaan, garab gii Yaa ngi fii Sénégal gii nga ne, Afrique gii nga nekk. Soo fi feebaree, garab yi la war a faj, bi Yàlla dogalee nga juddoo Sénégal la Yàlla saxalaale ci Sénégal garab yi la war a faj boo feebaree. Ci la ñuy jëlee turbatu ardina, suufa sunu dëkk. Borom xam-xam yi firi nañ ba génnee ci loolu. Wane it Madinatu Munawwara suuf sa lu barkeel la. Waaye li tax Yonent bi tudd suuf ne sunu dëkk, teg ci loru ñenn ci ñun it, boobu it loolu it beneen xam-xam la. Ndekete du lor yëpp moom la Yàlla def barke. Ñenn ci nun nag seeni lor am na barke. Moo tax ndeysaan Sénégal li ñu Yàlla defal, ay bu ñu dof dofloo ba ñàkk ko. Foo dem am ko yaakaar ci moom baax, tàllal koy loxo ne ko ñaanal ma, mu tëfli nga raayoo. Hee, baax na. Ku xeeb tëflit rek ne tëflit yëpp a yem rek, sa bos a yemane yëpp, waaye yëpp yemut de. Yonent bi nee na tëflitu ñenn ci nun, tëflitu bi riqati baadina, loru ñenn ci nun, ci la Yàllay saafara sunu jàngoro, mooy saafara sunu jàngoro ci kàttanu Yàlla. Ci kàttanu Yàlla. Nga xam ne kon lu am ci kàttanu Yàlla lay dellu, mais lu ci nekk day am sabab. Lu ci ne day am sabab. Ki bëgg a jël lépp woyofal ko ne ñëpp a yem, ku ne na demal boppam, defal boppam lii, nangam, nangam, nangam. Mu ngi noonu. Ñàkk a xam la. Ñàkk a xam la. Ñàkk a xam la. Ñëpp yemunu, suuf yëpp yemunu, lor yëpp yemunu. Mukk amut. Ñëpp yemuñ. Aka neex ñëpp xam ko. Yàlla ñu Yàlla defal sutura, defal leen ko. Yàlla defal ñu dégg topp, defal leen ko. Mbokk yi, lii lañ leen indiloon ci jataayu Ramadan, ci dundu Seydina Omar ba génn àddunaam, ba seede yi ko saxaaba yi seede. Lii it lañ leen indiloon tey ci xel-xelu ak ci ñaanu bis bi. Yal na Yàlla defal nu dégg topp, defal leen ko. Du nag dëkkuwaay waruwaay koddaay, yal na Yàlla yombalal nu ko. Fan nu gudd ànd ak wér gi yaram, yal na Yàlla defal nu ko. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
يا لذة الأوقات في أيامنا،
رمضان فيك عبادة وصيام.
فدموعنا بخدودنا رقراقة،
تسقي قلوبا زانها إسلام.
تسقي قلوبا زانها إسلام.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.